Waa ji dafa demoon ci benn auberge ànd ak coroom, am ñu yor ay vidéo am nag di ko ci chantage, di ko ca laaj xaalis bu baree bari, te waa ji nag mu ngi ak ñaari jabar. Waa ji nag mu ngi tudd Modou Diagne, nekkoon nag nit koo xamante ni ku siiwoon lool la, nekkoon tailleur bu mag a mag, liggéeyam nag doxoon, jigéen nag daal di koy yomb lool, ba tax na nag jigéen jum ànd ak tey bu subaa mu ànd ak keneen. Waaye Moodu mu ngi ak ñaari jabar yu rafet lool, mu bàyyi leen këram. Waaye nag Moodu loolu doyu ko, fu mu toll nag mu ngi cokkaas xale yu jigéen yi, te saa su nekk nag mu ngay xool nan lay def ba am ay gel yu bees, ndax jàpp na ne nag moo téye jamono ji, ñaw yu rafet yi moo koy ñaw, jigéen ñëpp daal di daw song ko, góor ñi bëgg lu rafet sax dañuy dem ma leen di ñawal. Waaye nag Moodu dëxëñ na aw say say soo xamante ni da koo nëbb, te saa yu jëlee numéro jigéen nu mu mënti def gina ko jéem a cokkaas ngir jéem koo boole ci ay coroom. Waaye Moodu nag li poosam di diis lépp, ay soxnaam nag la muy def ci ñoom bariwul. Pour ñu soxla xaalis sax dañ ko ciy topp ba sonn, dépasse nag saa yu xëyee gi na ko joxe. Waaye nag yeneen toppatoo yi des nekkul lépp la matale, te boobule jamono ma ngay yor xaalis te liggéeyi, xaalis bi di dugg wel-wel. Waaye na xaalisam xale yu jigéen yi rek la koy tasaare, di ci dund ak ñoom dund gu neex, ba tax na nag lijjantiwul ay soxnaam. Bis bu leen joxee dépasse ba xëy, leneen lu ci topp nag yoonam nekkatu ci. Moodu nag ci noonu la amee benn client nag bu ñëwoon pour mu ñëwal ko, mu nekk xale bu jigéen bu rafet lool te tegu ci jamono. Moodu nag di cokkaas xale bi, te Moodu xamul woon ni nag xale boobu missionnaire la bu ñëw ci moom te fas yéene ko mbaraan bam sonn ngir mën a yóbbu xaalisam. Waaye Moodu nag loolu yépp yoonam nekku ci, taaru gone gi rek moo fuq bëtam, ba tax na nag mu ngi jéem ay pexe ngir jot ci xale bu jigéen boobu. Moodu nag noonu la def nag ñëwal xale bu jigéen bi ba pare, fexe nag di dégganteeg moom, ba daa di fexe nag boole ko ci ay coroom, commencé nag di dund ak moom comme dundinu mbëggeel. Waaye boobu fekk na ni Moodu daa am leneen lu ko yitteel lu dul mbëggeel. Waaye nag xale bu jigéen bi xam na lépp, ci noonu la ko yombalee mbir yépp, ba ci noonu la diggante moom daje ci benn auberge. Moodu nag teel a pare waajal boppam waajtaay wu jekk ngir dem ci boobule auberge. Moodu nag noonu la demee ci auberge bi, ànd ak xale bu jigéen bi nag dund fa dund bànneexam ba xolam sedd, mu daa di fabuwaat dellu këram, tàggatoo xale bu jigéen bi te nan ko nag bu ñu gëj di daje ci bile bërëb, ndax yow nag li ma soxla mu ngeeg yow. Moodu nag ci noonu la tàggatoo xale bu jigéen bi, waaye nag bànneex ak mbëgte bi mu am ci boobale xale bu jigéen ndeke ndarta yàgg, ndax 2 fan lañ ci teg, Moodu jékki-jékki rek ñu envoyé ko benn vidéo. Ndeke moo nekk vidéo bi nga xamante ni ci la doon sékk ak xale bu jigéen boobu. Moodu nag ci la daldi daree gémmiñam, jàpp boppam nag te xam ni lii bu ci ay soxnaam jotee mooy ñëpp ñibbi nañ ci seeni kër, te baaxul ci deram, ndax nit la koo xamante ni ñu baree bari xam nañ ko. Moodu nag ci la tiit lool, commencé nag di ñaan jékk ki nga xamante ni moo ko envoyé boobu la vidéo, ni ko bu ci kenn masa jot, ndax lii bis bu siiwee rek deram dina yàqu. Kooku nag ci la ko xamalee nag ni ko 500 000 laa soxla ci num gën a gaawee, te saa yu ma amee aajo ginnaa la ko wax, boo ko fajul ma tasaare vidéo bi. Moodu nag ci saa si mu daal di koy yónnee 500 000 ngir bëgg vidéo yooyu bañ a dugg ci internet bi. Moodu nag ba mu defee loolu mu jàpp ne nag mbir mi jeex na, mu woyal dundam, continuer na nag di def lam daan def, di gën di ñaw ñaw yu rafet yi, tey doxal ci dëkk bi comme nam daan doxalee. Waaye loolu am nag terewu ko gën a bëgg jigéen, ndax jigéen nag dafa nekk ci xolam. Moodu ci la toogee nag lu tolloog weer, jékki-jékki nag ñu joxoñaat ko vidéo bi te di ko laajaat beneen xaalis ngir moo mën a joxe boobale xaalis. Lu ko may rek vidéo bi moom faaw mu jàll ci internet bi.
Moodu nag bi nga xamee ne loolu yépp mu ngi am, Moodu nag jékki-jékki palaasam bi tàmbali di daanu, ndax lépp lum liggéey rek yónnee ko ki nga xamante ni moo yore vidéo yi. Moodu nag xamatul lan lay war a def. Saa yu toogee ba xelam dara dal, ñu joxañ ko vidéo bi. Moodu dajale lim yoroon yépp yónnee ko, ndax yaramam lay bañ mu tasaaroo ci internet bi ak li nga xamante ni moom la doon jëflante ak xale bu jigéen boobu, ndax loolu nag bu nee fàng ci internet bi, bu boobaa nag àdduna bu tukki lay doon ci moom. Moodu nag dem ba dépasse bi mu daan joxe këram sax, pour mu joxe ko lu jafe-jafe lay doon, ndax day lijjanti ba sonn ngir mën a joxe dépasse, ndax xaalis bi muy jël di ko envoyé moom la dem ba àttanatu ko, ndax weer wi léeg-léegi nañ ko laaj ñaari yoon 500 000, te loolu nag liggéeyam ak fere yi nga xamante ni moom lay def ak palaas yi mu war a fay ak soxnaam yi mu war a yore ak argent de poche bi mu war a yor ngir mën a liggéey liggéeyam, loolu yëpp àttanatu ko ndax xaalis bu baree bari bi muy joxe. Moodu nag commencé nekk ci fitna gu taratar. Ay soxnaam sax dem nañ ba di ko laaj lan moo waral bile mbir, waaye mënu leen a tontu, ndax jàpp ne ni nag bis bu leen tontoo, ay soxnaam ki nañ ko wan ginnaaw, ndax jëfi ku ñàkk fayda dëgg la def, ba ñu daal di koy vidéo, ba vidéo yi nag daal di ndara tasaaroo. Moodu nag bi mu demee ba nga xamante ni nag mënatu ko, ci la commencé nag di leb, waaye comme leb nga jox ko xaalis bu takkoo takku, mu daal di koy jël nag envoyé ko ki nga xamante ni moo koy chantage. Mbir mi nag di dem di gën a jéggi dayoo. Mbir mi nag doon lu yéeme lool, ndax Moodu nag ñi may leb bor sax mënu leen a fay, waaye nag da leen di leb ngir deram bañ a yàqu. Mu dem nag ba nit ñi nangootuñ koo lebal. Moodu nag toog jàpp boppam tey toog di jooy, commencé nag di réccu lan moo tax mu am ñaari jabar yu rafet lool te tegu ci jamono, mu bàyyi leen fa nag topp ay xale yu tuuti tuuti ba ñu am ay vidéo wam di ko chantage guddeeg bëccëg, ba mu dem ba bërëbu liggéeyukaayam daal di daanu, ay soxnaam yoratuñ luñ dundee. Mu dem bay leb pour daa di fay li nga xamante ni moom la war a fay ki koy chantage. Moodu nag toog jommi jimeet te mënta wax li nga xamante ni moo ko dal, ndax jàpp ne ni nag képp kum ko wax gi nga koy yedd. Te Moodu nag daal di nay jommi lool te xamul nan la war a def. Te jamono jooju mu toll nag ñu ngi koy laaj beneen xaalis te xamul nan la war a def ba daal di joxe boobule xaalis. Moodu nag ci fan yooyu nag mu tegoon téléphone am néegam, duggoon ci toilette di sangu. Téléphone bi nag di sonné ay message yu baree bari. Aawam bi nag ci la gisee message yi di sonné, ci la daal di dugg daal di lire message yi, waaye nag ci la yem ci vidéo bu doy waar boobu. Aawo bi nag dar gémmiñ gi, am lu ko naqari lool, waaye nag mu daal di ànd ak dal, mu continuer nag lire yeneen vocal yi. Mu gis ne nag ay chantage yu méttee métti moo dal ci kawam. Ci la xamee ne nag Moodu lii moo tax mu daal di daanu ba yoratul sax lum dundalee jabootam. Aawo bi nag xolam métti woon na lool, waaye mu commencé nag di ko yërëm, ndax gis na ne nag lii mu doon joxe du teeyu bakkanam, waaye nag li nga xamante ni moom lañ koy toppee di ko ci sonal guddi ak bëccëg, looloo waral nag mu dem nag ba ñàkk palaasam, dem sax ba mënatul dundal njabootam. Aawo bi nag yaramam daal di daw, mu daal di téye téléphone bi nag. Ci la Moodu génnee ci toilette rek yem ci soxna si, mu téye téléphone bi te tiim vidéo bu doy waar boobu. Moodu nag ci la tiitee nag ba attaqué soxna si, nan ko defal nank, taxawal ma expliqué la, xaaral ma wax la yii yëpp ni mu demee. Jabar ji nag ni ko xam naa lépp ni mu demee, amul vocal bu ma liirul tey, lépp lu waral li xam naa ko, waaye nag fii ma toll mënaguma wax ak yow, waaye dama lay jàppale ba nga génn ci mbir yi, bu boobaa nag ma soog lay yedd. Moodu nag ni xujj di xool jabar ji. Jabar ji nag ni ko suba bu ñu xëyee nañ jubali police porter plainte, ndax loolu rek nga mën a def, lu ko mooy vidéo yi yàgg-yàgg gi nañ ko dugal ci réseaux sociaux yi, te bu boobaa nag gàcce googu ñun ñii sax nekk say soxna duñ ko àttan. Moodu nag ni ko boo demee porter plainte ñu publier vidéo yi nag nu ñuy def? Soxna si nag ni ko bis boo porter plainte vidéo yi du mës a dugg, te bu boobaa gi nga leen mën a toppaat Ñu fay la sa xaalis. Moodu nag lépp lu ko aawam bi wax mu daal di koy déglu. Ci noonu la aawo bi àndeek moom, ñu daal di dem police nag porter plainte. Ci lañ jàppee ki nga xamante nii nag moom auberge bi te doon chantage Moodu, tem lëkkaloo ci nag ak xale bu jigéen boobu nga xamante ni moom la Moodu àndoon ak moom ci boobule vidéo te nekkoon ci auberge bi. Ndeke xale bu jigéen bi nag liy xew yépp xam na ko, ndax moo toggoon dil bi moom ak borom auberge bi. Bi police vérifié nag, ci lañ gisee ne nag waa ji ñu baree bari ñu jaar ci boobule auberge yor na seen vidéo di leen chantage. Ci lañ jàppee waa ji nag, tëj ko 2 atu kaso, ba pare nag ni ko na fay Moodu xaalis bi nga xamante ni moom la ko yoreel. Kon boog mbokk yi, nañuy jéem bu baax di maytu di dem ci yenn bërëb yi di caaxaan, surtout nga am ñaari soxna bàyyi leen sa kër, nekk ci caaxaan yoo xamante ni amul benn solo. Lii daal gàcce la goo xamante ni kenn xamul foo ko war a mën a waxee. Nit ñi nañuy delloo seen xel ci Yàlla tey maytu caaxaan bu bari, ndax àddina nag indiwuñ ñu fi pour ñuy caaxaan. Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gën a am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.